Lan moo jur xeex boobu ngay wax pour délibération bi? Lu tax mu metti?
Li tax mu metti mooy ñun dañuy déranger.
Kan ngeen di déranger?
Xëy na sous-préfet bi wala régime bi. Médina lu mu bëgg rek ñun dañu du fi amee. Bu dul suñu fulla ak suñu ñeme xeex, ñun dañuy dem ba sës soog koy am. Ñun dara musul yomb ci ñun. Bi ma faloog léegi dara musul yomb, même budget.
Mais sous-préfet lu muy def pour loi ak règlement rek la koy teg.
Sous-préfet bi deful loi, deful règlement, maa tey la nekkee. Parce que sous-préfet, non, man ragaluma li may wax. Li may wax dama la ku mu neexul boo xëyee porter ma plainte, boo ñëwee ma indi argumenté ci taabal ji.
Lan lay def exactement?
Dama ne abus de pouvoir lay def. Daa mel ni dafa xamul dara wala dafa jàngul texte yi.
Kan?
Djibi Diallo lay wax. Ndaxte nag am na ñu mu neex parce que mosoo gis sous-préfet bu def ci benn arrondissement 5 ans. 5 ans mu ngi fi, mu mel ni li muy def daf leen a neex. Parce que man mosuma voté budget benn yoon ñu yombalal ma ko. Foog ñu créé ci ay problème ba yóbbu ma seconde deuxième lecture. Loo indi marché ci leen nga bëgg a defar ñu bloqué la. Gazon
Mais loolu moom ban intérêt la ci am?
Intérêt bi mooy moom boo waxee mun la cousin Macky Sall laa ko àndul ak moom mu bloqué la.
Ah bon?
Waaw, loolu la lay wax, danaa la ay mbokk Macky Sall laa ak ay yu ma xamul. Dama ni la délibération bi liñ ci wax yëpp ay fen la.
Lan lañ ci wax?
Dama lay wax ay maire bi daa demandé 300 et quelques millions, ay fen la. Ñetti délibération la ñu woote ni pour ñu waxtaane ko. Man bi ñuy yóbbu waa ñi ma la doon wax laa ne ko mais monsieur le sous-préfet, comme président demandé na maire yëpp jéem a taxawal askan bi jàppale leen, man damaa bëgg a woote sax conseil. Mun ma boo ko wootee suba, boo koy woote boo ma koy indil ma koy signé ci saa si. A waxtu yàlla bi lii la mu wax. Mu ne ma sax période bi dañoo tëj rassemblement yi, mën nga woo un cinquième wala un tiers bi, ndaxte en cas de crise un cinquième ngay woo wala un tiers.
Moom moo la wax loolu.
Mais loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg. Même Assemblée nationale sur 163 la ñu woo.
Waaw.
Loolu mooy yoon. Période bi jaadootul ngay woo ñëpp, mën nga woo un tiers nga délibéré comme mën nga woo un cinquième. Mais xami pexeem bi ma ko waxee sama gars yi ñu ma bu ci mos a dugg wool ñëpp, bis boo ko woowee mu ne am na ñu ne woowoo leen. Ñu dool di woo 66 conseils yi, 46 daal di teew, moom ñëwul. 46 yi ku ne bind nga surtout signé. Ñu leen point numéro 1, Macky Sall, gouvernement Sénégal sédd na Médina 59 millions ci PACASEN. PACASEN boo ko déggee benn programme la boo xam ne nii investissement kese lay def. Da ngay tabax école wala marché mbaa lenn. Xam nga kon bu fekkee ne bi ngay voté budget amoo recette boobu, bu la dabee sa biir gestion pour nga mën koo utiliser da nga koy intégré ci budget bi. Kon kooku amul coow, kooku par force la, kooku amul looy neexal nit, parce que lu ñu la may la nga koy dugal sa budget, amul loo ciy neexal nit. Kooku looy dugal sa budget la, te du budget mënul dem ci ay mbas mi de. Xaalis boobu mënul dem ci mbas mi, investissement la, parce que commune, collectivité locale, recette investissement ci dépense d'investissement lay dem. Recette de fonctionnement mooy dem ci dépense de fonctionnement. Booy def virement de crédit, xëy na mën nga jël recette de fonctionnement yóbbu investissement, mais pas le contraire. Investissement dañoo bëgg nga liggéey dëkk bi, doo jël xaalis bi di ko dugal ci salaire yi. Mën nga jël nag ci fonctionnement dugal ci investissement, mais mën na jël ci investissement di ko yóbbu fonctionnement. Léegi ñu ne kon comme que xaalisu bo loo boo xam ne ñun dañ ci bëggoon tabaxaat ci leen, tabaxaat ci école yi, nañ ko delloo investissement. Xam nga kon kooku coow amu ci. Beneen bi excédent de recette la, maanaam du le 31 décembre la. Xam nga ñun yoruñu suñu xaalis, suñu xaalis trésor moo ko yor. Ñun bu ñu bëggee jënd bic, benn bic 100 francs, dinañ toog 60 jours ñu soog a fay bic bi.
Ah bon?
Waaw, parce que Da ngay ñëw boo bëggee jënd benn, boo bëggee def dépense bu passé 2 millions 900, 3 millions, yeneen ni procès verbal la, mais bu passé 3 millions da ngay daal di def appel d'offre.
trésor.
Fournisseur bu nekk wax ni bic bi nangam laa koy jaayee. Bu ko defee commission bi daal di réunir représentant percepteur bi daal di toog, ñu xool ñi indi ñëpp dinañ mën ñett ba ñeent ba juróom ba fukk léeg-léeg, ñu xool ki gën a yombale. Waxuñu ki gën a baax la de, foofu la problème bi nekk. Parce que ki gën a baax le léeg-léeg nga jënd loo xam ne day gaaw a yàqu. Ñu seet ki gën a yombale, ku ne ñu bind li mu la proposé bu ne ki gën a yombale ñu delloo ko trésor. Kooku xool tamit budget bi ni prévoir nga ko ni di nga ko jënd, te tamit diw moo gën a yombale, kon nangu naa nga engagé ko. Mu daal di viser engagement bi ni ko demal mu fournir la.
Même bu qualité bi baaxul. Wala du qualité.
Parce que des fois loolu suñu problème, li ngay bëgg a jënd ci lu baax, ñoom wax le moins 10 ans la ñu wax, te moins 10 ans bi mooy cet léeg-léeg du baax, da ngay obligé jël ko mais du la gënal. Léegi moins 10 ans boobu tey moo gagné marché bi. Bu gagné marché bi léegi da nga koy bu livré ba pare ci commission bi, da ngay jëlaat bon de livraison bi ak yooyu, defaraat ko mandatement mu dellu trésor.
Mën na fa defaat ay 30 jours wala 25 jours, ci 60 jours yi ñu daal di koy fay. Léeg-léeg mu toog 6 mois wala 1 an duñ ko fay. Kon ku yaakaar ne mairie da ngay am soxla mu faj ko, mairie daraam du kontaan ndax yorul xaalisam. Léegi bu fekkee ne percepteur bi géreel na la sa xaalis te unicité de caisse la, man ak huit mairie ñoo bokk benn caisse ak état, unicité de caisse la, te percepteur ba yilifoo ko. Léeg-léeg sax mu dàqeloo la, comme que xaalis amul, ndaxte bu nguur gi soxlaa ñoo bokk kees, mun na lii baaxul, changé ko, mais da ngay xam ne sax waxu du waxu dara, dafa la bëgg rek nga dem ñëwaat le temps xaalisam, n'est-ce pas? Ñu lay dàqeloo, da ngay sonn.
Kayit dafa di la kayitloo quoi.
Da lay kayitloo parce que da ngay am benn dépense, da ngay am benn dépense mu toog at du la ko fayal, ba at mi dopp dañu la koy delloowaat ni la engagé waat ko.